Jërë ngeen jëf. Adama Gaye bu yeggul ci ma waxoon waxeeti L'Observateur ne nañu la mu def soriwu ko. Ubbil yéenekaay bi, mbind mi ñu ne Adama Gaye da ko bind posté ko ci page Facebook am te muy wax ju ñaaw ju ñu jëmee ci président de la République. Adama Gaye nee na wax ju ñaaw ji ñu wax président de la République te ñu fekk ko ci page Facebook am, moom defu ko fa, te dana porter plainte contre X ngir ñu teg loxo ki dem ci page Facebook am wax fa wax ju ñaaw joojee président de la République. Ca la ñu bind ca compte Facebook am, L'Observateur nee nañu am na lool nangu na ne moo ko ca bind, waaye ba mu koy def jubluwu ci woon di tooñ wala muy xotti wor may kenn. Yéenekaay bi nañu dafa mooy nag moom Adama Gaye nekkoon kaso lay fanaani biik, ndax procureur bi nee na nañu ko tëj. Démb ma nga woon ca tribunal ba, waaye dañu ko mujj delloo police. Li ñu naan retour de parquet moom la amee, ay avocat ñoo ko ko sàkkul. Le Témoin nañu ci guddi gi ci la ñu ko naroon a inculpé, mandat dépôt ko, jël ko yóbbu Rëbës. Ab avocat di maître Khoureychi Ba moo ko ci génne. Les Échos nañu ay avocat xettali nañu ko ba démb jàllul jeel, waaye tey ji la muy wax ba du fanaani Rëbës dina ko tàyyi. Libération nañu Adama Gaye dafa jàkkaarloo enquêteurs yi mel ne ku far jekk-jekk naax, dem sax ba xàmmeetul page Facebook am, ne dafa njëkk a taxaw waat wàcc ne ñetti publication yi ci page bi moom bindu ko fa. Enquêteurs yi wan ko ba wan ko numéro téléphone bi nekk ci page bi, mu ne du moom. Ginnaaw bi ci lay soog a nangoo ne moom la, waaye wax ji ñuy wax moom waxul lépp. Mësuta bind ne yàlla na avion bu njiit réew mi daanu yóbbaale Macky Sall, Moustapha Niass, Mansour Faye, Aliou Sall ak procureur de la République Serigne Bassirou Gueye. Loolee mësu koo bind fenn. Libération nañu ginnaaw retour parquet gi mu amee démb, guddeem gu njëkk dana ko fanaan tey ji ci Rëbës. Ginnaaw information judiciaire gi ñu sant doyen des juges mu ubbi ko ci. Vox Populi nañu ministre de la Justice, garde des Sceaux di maître Malick Sall mu taane ñu ubbi ab information judiciaire ci mbir mi. Moo ko wax démb ci làmmiñu boppam ba teg ci ne lu mu ci góobe gar ko. Nee na état bi dootu mayeti kenn ak ku mu mënti doon muy salfaañe ba muy sàllawlu institution yi ci réew mi. Ku ko fi defati dinañu ko lijjanti ak yow. Moom maître Malick Sall, ministre de la Justice, Soleil national nee nañu taxaw na temm ci protéger ak di waggar ci institution yi ci réew mi ba kenn dootu ko fowee. La Tribune mel ne ku naan ñu lu waay di waxati ci réew mi na doon loo xam, ndax njuumali mu di article 80 bu code pénalu Sénégal dekki na. Ñu gis ci xët mu njëkk Le Quotidien Abdoulaye Wade ak Ousmane Sonko di joxante loxo. Yéene kaay bi nañu ñoom ñaar àndandoo nañu ngir dalandoo ci kaw ñi fara ci opposition bi bu nuppi dem di wuy ji Macky Sall ci dialogue bu ñu woote. Le Quotidien bind ne lii mooy front contre front. Frondeur yi ñu dàqe woon ci Parti socialiste, Le Témoin mi ngi ñuy wax lu tax ñu bëgg a dellu seen kër baay. Wax nañu it ne Barthélémy Dias ak Bamba Fall ñoo ngi def seen kemtalay kàttan ngir dellu biir Parti socialiste. Mbirum Khalifa Ababacar Sall nag mooy jur jàng ji nga xam ne bu ñu ko réglewul ba mu féete boor, dajalewaat njabootuk socialiste gi du yomb. Aji Màkka yombul, li koy firndeel mi ngi ci Source A. Benn ujaaj bu jigéen bu bàyyee ko woon Sénégal doon dem Màkka moo faatu ci biir avion bi ci diggante Ndakaaru ak Médine.